Qur'an leer la, Qur'an njub la, Qur'an leer la, Qur'an leer la, Qur'an njub la, aha, leer la, leer suuf ak asamaan ya jommal nit ak jaan, yaa ngi wer kulla zaman, yow Alqur'an raxuloo safaan, ndoxam bi moom du coroxaan kay tànqanaan, di ko jàng daw man lii saxam doy na kiimaan.
Al maadu saudi mu nekkoon maad bu mag a mag boo xam ne si la fa nekkoon ci ay doomi jullit kenn xamul nu mu toll. Te itam maad bu am xam-xam boo xam ne xam-xam dëgg moo fa nekkoon. Ñaareelu at moom foofu laa dem.
Ci gànnaar.
Ci gànnaar. Ma nekk fa sama at mu njëkk, Yàlla sama borom dogal ma am fa ay tomb yu ràññeeku. Ñu may ma li ñuy wax sakkan, nga xam léegi dëkkatuma ci di luyeeg yooyu, mais maa ngi dëkk ca sakkan ba léegi. Su ma demee ba nga xam damay ñibbi si Sénégal itam, ñu yombalal ma yoonu jaww ji. Ah, ma yëg ne ah maa ngi jàng fi mu toll nii tembe, waaye lil asaf shadid, li ñu naan xalam demoon na bay neex buum nga dog. 11 septembre li xewoon ci àddina bi xam nañ ko. Ca la noonee jaare waale daal ne fii daal barab la boo xam ne si ni mu bindoo nii ñoo ngi ragal ne yu bëree bari ci xew fii lay bàyyi ko. Ñu daal di fay doxee daal di koy tëj. Biñ ko tëjee kon suma jàng àggul foofa, ma daal di ñibbisi. Bi mu ñibbisi maa ngi fekk sama waajur mi ngi dund, mu daal di may sosal daara. Sama baay moo sos sama daara. Li jiitu loolu maa ngi woon ci daara yi sama jenn mag joo xam ne maa moom ñoo bokk benn baay, ku ñuy wax sëñ Seexuna, ba léegi daara la yor, xafisahullahu taala. Ma nekk fa ba Yàlla dogal sama baay ne ma daal damaa bëggoon nga sosal sa bopp sa daara. Li ma ci sant Yàlla mooy sama daara sama baay moo ko sos, ndax kër gi nga xam ne fa laa tàmbalee sama daara lañ fa doon ndaloo, li ñuy wax ndalo mooy li ngay fay luyaas. Moom moo ko njëkk a yëkkati def lu man 4 weer, sama baay joxe ko, jox ko borom kër gi, ne ko sama doom laa bëgg mu ñëw jàng di fi jàngale si. Yàlla day lëkkale pas-pas ak jikko lu bëree bëri. Boo gisee ku ñàkk pas-pas rek jikko ja day ñaaw. Araayta alladi yukadibu bi diin, ndax dooma xibaar ki nga xam ne gëmut àllaaxira da ko weddi. Mel da nga ne kookum doon mu ne fa dalika alladi yaduu al yatim, kooku mooy bamax ab jirim. Gis nga bamax jirim ni mu ñaawee, xam kan moo ko mën def? Mooy ko xam ne yukadibu bi diin, kooku mooy bamax ab jirim, ndaxte pas-pas moom baaxut. Saa bu pas-pas yàqoo rek maanaa jàppal ne jikko du fa mën a nekk. Dafa am loo xam ne Yàlla moo ma ko may ci yow, mooy en tant que jullit dafa am lu ma Yàlla may ci yow loo xam ne si du ma la fekk mukk ngay def lu baaxut ma di la seetaan. Li may wax ak yow noonu Yàlla moo ma ko may ci yow. Li may wax ak yow noonu diine moo ma ad diinu nasiha. Yonent Yàlla Muhammad dane ad diinu, ñu ne xaamu ne an nasihatu. Dafa jël alif ak laam def ci mubtada mi, jël alif ak laam def ci xabar ji. Loolu li muy jëriñ mooy alxasru, mi ngi mel ne nga ne alxajju arafa. Mën a diine jëpp jëpp boo ko bëggoon a tënk mooy an nasihatu.
Bañ a gëdd, maanaam yim fi tënk yëpp jikko yooyu la daara war a def ci ki nga xamante ni jaar na ci daara.
Waaw, dama nga may ma tuuti, dama tudd ne jikko yi ci alquran. Sunu yaay Aïcha biñ ko laajee lan moo nekkoon jikko sallallahu alayhi wa sallam, kaana xuluquhu alquran. Aïcha day jigéen ju yew rax lool, xam na ne bu fi nekkee naan ku dëgg woon la, ne ah ku maandu woon la, du jeexal.
Lépp a ngi ci alxuraan.
Da ko daa dégg li ñuy wax résumé la ko def rek, tënk ko ne leen daal kaana xuluqul quran.
Kon wax dëgg Yàlla, ki nekk ci daara ji di jàng warut a jàng ay xaraf rek mokkali araf kese, déedéet. Suñ daara bi mu war a góorgóorlu. Léeg-léeg mu dégg dongo bu am lu mu wax, mu woo ko mu ñëw, mu ne ko li ngay wax li kenn du ko wax, laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu'i min al-qawli. Xanaa jàngoo laa yuhibbu? Parce que démb nga fi jàng laa yuhibbu. Laa yuhibbu li muy tekki mooy Yàlla bëggul kuy béral lu ñaaw. Mu ne ah, dañ maa tooñ, dañ maa tooñ. Mu ne ah, kon de mënuma ci dara, illaa man zulima la Yàlla wax. Nga xam ne yaa ngi jëflanteeg dongo bi ci asaasu moom li muy jàng.
Dëgg la, dëgg la.
Lii tax doo dem sawara nag mooy am na lu Yàlla wàcce mu tudd alquran, am na lu ko wàll, lu ko fekk si, maanaam feelu alquran muy sunna. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Ñaar yooyu topp gi nga koy topp mooy tax yow doo dem sawara.
Tayib.
Kon jamono bi nga koy topp wutal nga sa digganteeg sawara, wut nga fa wiqaaya, mooy lu dox sa digganteeg sawara mooy lan? Jëfandikoo ndigal Yàlla yi.
Dëgg la.
Boo sàgganee nag ba alxuraan sa yoon nekku ci, boo sàgganee ba li Muhammad indi sa yoon nekku ci, li muy tekki mooy yow de yaa ngi wax jëm sawara.
Est-ce que
Waaye même jamono ji ñu nekkul di siiwal lii sax, teewul moom ñiy def góor jigéen ñu koy def.
Dëgg la.
Xanaa kay musiba fi mu nekk mooy ñu siiwal, ñu dem ba indi ko ci njéeméer gi, ñëpp jàkkaarloo ak moom, ñëpp xam ne kii góor jigéen la. Ka waroon a làqatu léegi di feeñ, ka waroon a am kersa léegi taxaw, dégg nga, ci kanam mbooloo mi.
Dëgg la.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na sunu borom subhanahu wa taala day ñi nga xam ne ay mujaahiroon lañ, ñooña moom dana am fu mu jaar ak ñoom. Mooy ñi nga xam ne si dañuy fésal ñaawteef, dañuy def lu ñaaw ba noppi di ko fésal. Su ko defee ci tënk bu gàtt rek mooy li nga wax léegi ci alxuraan ne bàyyiwul dara. Lii dafa amoon, lii nii dafa amoon ci jamono yi benn yonente bu ñuy wax Luut
Alayhi salaam.
alayhi salaam. Yàlla daf ko yónni woon ci ay nit. Nit ñooñee Yàlla nattu leen, seytaane sax laay wax, nattu leen wala seytaane sax màng leen ba tàbbal leen ci ñaawteef foo xam ne kenn mësu leen cee jiitu, kenn mësu koo def li leen jiitu ñoom.
Kon foofu la bàyyee ko.
Fa la bàyyi ko. Luut nee na leen maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin innakum la ta'tuuna rijal. Maanaam sëy ak góor bool ba ti bindu bi Yàlla. Atatuuna dhukraana min alaalamin wa tadaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aadun. Waaye yéen da ngeen a alku walla? Luut mooy wax ak ñoom.
Dëgg la. Kon nañ jàpp ni góor jigéen ñi nekk fii ñoom la ñuy waxal, aaya bi day dal seen kaw.
Mi ngoog Luut, man damay jot li kàddu Luut gu ma alxuraan jot li.
Dëgg la.
Luut moo doon wax ak góor jigéen ñi naan leen waaw yéen loolu moo leen dal, amu leen kenn ku ngeen di séqal ku dul góor ne yéen. Jigéen ñi nga xam ne ba leen Yàlla bind ngir yéen a tax. Maa xalaqa lakum rabbukum min azwajikum, ñeen tege leen nele, amu leen soxla. Xool baat watadaruun watatrukuun de watadaruun, tadaruun mooy loo xam ne amoo ca soxla.
Est-ce que
Baatu watadaruuna jooju mooy wane la ñoom amatuñ soxla ci jigéen, amatuñ ci soxla. Bu doon tatrukuun sax mooy mënoon nañ ko jàpp baywaat ko, waaye dañ ci amul soxla far. Mu ne yéen dëgg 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 nag ay nit ñoo xam ne da ngeen a féttéerlu dëggantaan yéen a ko doon, ay nit ñu jéggi dayoo nag yéen a ko doon. Bal antum qawmun aadun.
Qur'aan leer la, Qur'aan njub la, Qur'aan leer la, Qur'aan leer la, Qur'aan njub la, aha leer la, leer suuf ak asamaan ya jommal nit ak jaan, yaa ngi wer kulla zaman yow Alqur'aan raxuloo safaan, ndoxam bi moom du coroxaan kay tànqanaan, di ko jàng daw man lii saxam doy na kiimaan.